Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu people TV cay chroniqueur Rita, comme du mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal nag am na mag ñu réew ñu fi nekk. Ah waaye yow jéeg bi nag, yow li ngay jooy nag jooyu kii la de, paccal foroxal la de, jooyu naq saxandang ngay jooy de. Moi je t'aime beaucoup nag, je l'aime beaucoup, ndax wax dëgg fa Yàlla, lu waay waxal waxal, yaa ngi toog yaag sa doom di def seen jaay, sa doom bàyyi école ndax yow di la jàppale. Mais lii nga fiy wax nii waxu naq sa xandang laak ay waxu kii tamit. Ah, yow kii dala doon dimbali di la jàppale, jox la ay kii pour nga jaay. Waa boo jaayul du jëlaat yëfam. Ah, am na ñu mën a jooy ci yëfu jàmbur nag. Magum jëmm nag nga ne te xeet di jooy, di jooy ci jooyoo jooyoo, di jooy ci yëfu jàmbur. Yéen tamit, man Sénégal lu tax ñu bëgg yëfu jàmbur laa xamul. Nit da ngay yem ci li nga am, loo amul nga muñ ko te doyloo ko Yàlla. Waaye bëgg di yërëm tallu, ah, ak di def ay affaire, ñuy wax mu naan bëgguma ku ma ketal. Ay yow mii bëgg nga ku la ketal, boo ko bëggul woon delloo xaalis bi. May leen ñu jàmm nag. Nit ñaa ngi lay yërëm ndax wax dëgg fa Yàlla li nga nekkee metti na. Yaa ngeeg sa doom bu jigéen mu bàyyi jàng, jàngeetul déjà, nga sacrifier vie wu xale bi, mu sacrifier vie wam pour toog ci sa wet. Ñëpp xam ne yaay dafa sori ci doom, dëgg la, ndax ku nekk da ngay bëgg a jàppale sa yaay. Waaye xale bi daa waroon a dem jàngi sax. Xale bi réseaux sociaux yi mu toog di wax sax waru ko woon. Xale day dem jàngi ba am xam-xam, ba tollu benn niveau bi, bu amee bac sax wala mu am BFEM, mu doog a mën a toog ci sa wet nag di la dimbali. Yow sa doom bi sax moo la ëpp expérience nag. Ah waay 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 waay, jéeg bii nag, jéeg bii nag, sa jooy yi ngay jooy ñorul de, sa jooy yi ngay jooy nii ñorul de. Man dégg naa ne yow wéroo, ndekete lii dëgg la. Man sax dama la yërëmoon naan ndeysaan nit ku baax la, mu ngi daw ndax njabootam, doom jaa ngi koy jàppale. Waaye yow mii nag mag mu réew nga, ngay jooy ci yëfu jàmbur. Luy sa yoon? Bu bëggee nangu ay yëfam du ko nangu. Nit amul droit jox la alalam ba mu neex ko mu nanguwaat ko. Jaayoo kay mu jël ay bagaasam jaay ko. Nga ne yow li la metti mooy li mu nangu say bagaas, li mu nangu ay bagaasam moo la metti. Lu tax mu lay metti te mu moom ay yëfam? Du ngeen bàyyi di jooy ci yëfu jàmbur tamit te wuti seeni yëf. Ah e sunu samaa ko gën. Ku nekk da ngay wut loo amal sa bopp. Te yow sa jooy yi ngay jooy nag, wax dëgg fa Yàlla, jooyu lam de crocodile la, jooyu saytaane. Kii defu la dara, kii lu baax la doon def ba lu bon fekk ko ci sax. Au contraire, Sénégal naga ngi da ngay dimbali nit ba fekk ba far sax yow musiba daal di la cay fekk. Ah, nga génn di wax sa doom ji naan la noppil yaay, bàyyil li ngay wax yaay. Ah, yow sa doom ji moo la ëpp sax xel, ëpp la expérience, gën laa nekk nit. Car macha Allah, sama xaali xii na bàyyil xale bii mu dem jàngi nag, wala tamit nga bàyyi ko nag live yi nga koy génnee tamit muy wax. Ah, Sénégal jéem leen a jox seen doom yi éducation de base. Mais yow exemple bii ngay joxe nii ci kanamu xale bi sax baaxul. Ah, nga bëgg a jël kër daal door ko ci sénégalais yi, waaye sénégalais yi dofuñu nag. Ndax nag bu la yëf yi ñoroon nag da nga koy delloo xaalis bi mu la ketal, da nga ko waroon a delloo. Nga ne jël nga xaalis bi, nga ne jël nga xaalis bi parce que yow moo ngàppateeg moo ngoolooli. Li nga wax noonu rafetul, rafetul, li nga wax rafetul, li nga wax rafetul de. Jil bàyyi ko waay, bàyyil kii. Ah, waa di 200 lay jaay. Li nga wax noonu rafetul. Ah, nga nekk ci live bi di jooy ak di wax waxu ki kasaw kasaw ak waxu kii. Li ngeen jot, li nga fi wax nii ne moom ngeen jote, dara amu ci importance ci li ngeen jote nii, wax dëgg fa Yàlla. Ah, yéen ay rafetul tamit, yéen ay rafetul. Ah, bàyyi leen di jël nit di ko dóor ci kaw sénégalais yi, loolu baaxul. Kii bu la joxee ay bagage am, gis na yow jaayoo ko te moom mën na ko jaay, mu nangu ko dem jaay ko. Mais loolu lu ci am ay jooy ak ay nekk di wax naan man dañ maa lii wag sa yow kay. Wax dëgg fa Yàlla, yaa xayti mu laa naa nit ñi jàppale nañ la, jàppale ti la tamit. Bàyyi leen génn di wax loo xam ne amul benn importance. Man li ngay wax amul bopp, amul génn. Nga jàpp nit ki yow koo xamante ne sax dala doon dimbali, nee na waa ba mu la ketalee, lu tax delloo ko xaalis ba ne ko jël sa xaalis? Ah, Sénégal nag yéen a neex. Te man li ma gën a metti, ku ci bëgg ñu dimbali la rek nga génn di jooy, di paccal foroxal, di génnee lam des crocodile, di jooy sa jooyu kii yooyu. Bu ko defee nag waa Europe ya nga xam ne ñoom dañoo bëri yërmande lool, commencé di la Wave, di la Orange Money, di la Ria. Bu ko defee nag yéen a mën système mu ñaan dëgg dëgg dëgg, ñaan goo xam ne doone nit may ma, système mu ñaan la sénégalais mën. Du ngeen liggéey, du ngeen économiser. Ku ci am 2000 war a denc junni ba teye beneen junni ba jënd ci leneen. Déedéet, ñoom lekk gu neex rek. Loo leen jox ñu jëndee ko lekk gu neex, lekk ko toog di xaarat leneen. Xamu leen économiser, xamu leen denc, xamu leen dara.
Yéen lu ñëw ngeen lekk ko mu jeex. Nit da ngay économiser, nit da ngay tal sa bopp, nit da ngay boo yoree xaalis da ngay jaay lii leneen la ca des nga économiser ko denc ko. Waaye yéen sol yére bu rafet di jaay maanaa dàll bu rafet, balaa maa dee tabaski ñëw ñu ñawlu juróom-ñaari yére 15 te yoruñu duuli mbaam yoruñu ko. Ba pare mën a jaay maanaa di génn si internet bi di wonewu te dërëm yoruñu ko, ànduñoo ak ma yoro yoruñu. Dee leen économiser seen xaalis. Nit ñi dañ leen a dimbalee dimbalee dimbali ba bu ngeen leen jubee sax ñu daw di leen làqatu, ndax dañ leen a dimbalee dimbalee dimbali ba sonn. Nit mënul di la may chaque jour, nit benn yoon la lay mën a may. Bu la mayee nit benn yoon la lay mën a may, bu la mayee benn yoon da lay won nga réaliser ci dara mu gis. Waaye yow bu la kii mayee tey nga dem réaliser commencé suqaleku, ay ginaar ngay jënd, ay yére, ay dàll, ay saag, addinay dàll ak yére la ñu yor yoo xamante ne nii toog da ngay toog ay at doo ko sol. Loolu pour lan? Du ngeen économiser seen xaalis te may nit ñi jàmm, ngeen nekk ci internet bi mel ni yéen a ko moom. Ah, jéeg bi nga naan moo la tooñ ak moo ngàppate moo ngoo loolu dala doon dimbali rek di la jàppale, yaa ngi ko ciy xas sax naan kaan maa la ëpp ak maa la loo ak ah ñoonu roog waaye maa la ëpp maa la loo. Loolu yëpp lan moo ko fi jar tamit? Dimbali nit léegi moom wax dëgg fa Yàlla jaratu ko sax, ndax da ngay dimbali nit ba tuuxi doon a ñëw fekk la ca yëf ya daal di këppuwaat sa kaw. Sénégalais yi ku nekk génn naan kii dafa bon, kii dafa soxor, kii, mais man gisuma fii benn soxortaange boo xamante ne nii ki ngay waxal nii def na la ko. Ndax nag bu soxoroon wala mu kii du yëkkati marchandise am di la ko jox. Bàyyi leen di dóor nit ci kaw sénégalais yi pour lan ñu génn naan nit ki dafa bon wala dafa soxor, yooyu rafetul. Bàyyi leen seen yooyu rafetul yi ngeen di def noonu rafetul te naayisul, te ngeen di économiser seen xaalis yi. Bu ngeen amee xaalis bàyyi leen di jënd yére yu bëri, dàll yu bëri, lu mu leen di jëriñ, yére yu bëri ak dàll yu bëri, duy seen armoire yi ay yére yoo xamante ne du ngeen ko sox sol. Jënd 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 ay yére yoo xam ne solu leen ci lenn, benn bu ngeen ci sol teg ko nale. Bu leen nit mayee xaalis daf leen di may pour ngeen liggéey ci di denc. Crédit mutuel yaa ngi fi, banque yaa ngi fi, yeneen ak yeneen yaa ngi fi, waaye xaalis bu ñu leen may ngeen jënd lu neex, jënd ay yére, di jaay maanaa, jaay tiitar, jaay affaire, di wonewu, di sinap, te yéen yoru leen. Boo yorul da ngay xam sa bopp. Nit boo doonee baadoolo yoroo da ngay xam sa bopp. Bul dund dund mil ku yor milliard te yorooy milliard. Borom milliard yi dañoo denc ba am li ñu am de, dañoo sacrifier seen vie ba am li ñu am. Yow nag boo bëggee dund comme ñooñ te meloo ni ñooñ du mën a sotti. Nga génn di wax ay bal, di jooy, di jooy bay xiixat, magum jëmm ngay jooy bay xiixat ba sa doom naan la noppil bàyyil, nga mën a noppi nag. Ah waaye yéen bëri ngeen histoire. Sénégal dañuy génn di histoire ci loo xamante ne ni daara. Man yenn yi xaw ma bëgg a buzz la, xaw ma yenn yi daal lu muy nurool. Xoola ndeysaan kale moom nee na day marié wu, donc félicitations, heureux ménage, comme yaa ngi marié wu. Ah bu dee mariage la, ndax kenn fi mu nekk nii kenn mënatul a gëm kenn. Comme nag mariage la, ñu ngi lay ñaanal heureux ménage, di la wax ne sëy ba nga daal di cay yàgg rek, ah Yàlla defal la ca jàmm ak salaam. Wax dëgg fa Yàlla bu dee nag mariage la, parce que yenn saa yi nit génn na day marié wu fekk buzz la bëgg. Maa ngi gis sax ndeysaan mbay naan ko ndax dangay marié wu, kan mooy sa jëkkër, oto bi dinaa ñëw photo ko filmer ko. Bu fekkee nag dangay marié wu, heureux ménage. Bu dee buzz nga bëgg it di nga lamb de, bu dee lii du dëgg, buzz nga ci bëggoon. Robe de mariage moom ku ko sol te marié gul da ngay lamb. Jàppal na yow moom di nga lamb bu fekkee du dëgg. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci aawo buuru këram. Xam nga aawo buuru këram dama nee le woon leen gisuma ko. Aawo buuru këram mi ngi ci loxo yu wóor, loxo ya mu nekkoon de génn na ci, dégg naa mu ngi ci yeneen loxo yu wóor. Ndax nag ba ma gisee ñaareel xaritu jëkkëram, jëkkër ja boot doomam mu ne nong, boot ko kànguru ca kanam mu ne nong, laa leen leen aaw buuru këram nekkatu fa. Aaw buuru këram nag dañu gis ay photo yu mucc ayib yu rafet. Non, am na ñu rafet nag te jekk te jongo makaar. Am na ñu rafet ba yegg seen taar. Xale bi dafa gën a tooy, gën a jongoma, gën a xees, gën a jekk. Ah yow loxo bi la bàyyi xanaa daa gumba? Ma ne ko loxo bi la bàyyi nii xanaa dafa gumbo. Ah sa jëkkër ji nag waaye coofe na nag, xale yi du ko bàyyi ak yéen. Jëkkër ji daal ba ñaareel ba duggee ba tey aaw ba moom ca la jël ay dàllam rek faxas daal di daw. Waaye fi mu nekk nii mi ngi jongo ma kaar macha allah, nee na mi ngi ci yeneen loxo yu wóor a wóor a wóor a wóor. Loxo yi nga nekk moom wóor na wax dëgg fa Yàlla, parce que yaa ngi sañse muy rafet, ngay def say xeetu sañse yoo xamante ne yokk sa xeesaay, gën a nice, gën a rafet, gën a belli, gën a naay. En tout cas daal lu waay wax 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 xam ne yow wax dëgg fa Yàlla jigéen ju rafet nga. Man nag jigéen ñu rafet ñi lu tax duñ toog ci seen sëy yi jaaxal na ma de. Ah Yow, lan moo la jële ci sa sëy bi nag? Rafet nga, sa jëkkër rafet, waaye daal ba xale bi ñëwee ba tey, xale bi ba mu ñëwee ba tey daa perturbé sa ménage. Ah, wax dëgg ne nga génn nga ca de, te yaa ngi ci yeneeni loxo. Góor a mën a jéng nag, góor a mën a jéng. Ku góor ki de xoola, mu nga ca ñaareel ba di boot doom ja ak kànguru, di xappi, di bége, di enjoy, di belli, di naay. Lu ci waay mën lijjanteetul sax ki nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, ah, ki nga xamante ne nee naa la mooy kii bi, lijjanteetu ko de. Moom daal mu nga ak ñaareelam di boot xale ba, te ñaareel ba nee na fi mu nekk nii mooy papaam, mooy léppam. Waaw, wéet nga ca kër ga nag fi mu nekk nii nag, toogal sëy rek te profito, te xam ne góor ñi à tout moment rek mun nga màgget rek ñu daal di lay remplacer, waaye fi mu nekk nii fi ngeen nekk a ngi baax. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci événement 2STV bi nga xamante ne cette fois-ci du Bijou Ngoné moo koy def, waaye ki nga xamante ne mooy Sofia moo koy def. Sofia nag nekk jigéen bu nice parce que dafa ñuul ñuulaayu kaaba gi ba pare daa di rafet. Na fi kaay jaay kii dafa daa di rafet ba pare ñuul ñuulaayu kaaba gi. En tout cas daal Sofia, wax dëgg fa Yàlla, boo bëggee dégg-dégg sa teint noir bii bul xeesal bu ko changé. Man sax ndeysaan maa ngi doon ñaxtu naan Bijou Ngoné dugg na fii, génn na fii, ndeke Bijou cette fois-ci organisé wul événement bi. Waaye en tout cas Bijou, ñu ngi lay ñaanal nene bi daal di màgg ba di la weer di la weeri, ndax nag da nga am nene bu bees. Waaye nee naa la événement ba ki nga xamante ne mooy Radiane, Ouzin Keita, Pawlish Mbaye, Badiane Medso, moom nga xamante ne forcé nañu boppam ba léegi moom mënatuñ ci dara. Sénégal yëpp daal di koy bëgg, moom tamit mu nga fa. Waaye ki ma gën a impressionné ci invitation bi kenn rek la, invitation am gën ma neex mooy Aïcha Ndiaye mi nga xamante ne dafa valoriser mbindaan ba léegi. Mbindaan yi fi mu nekk nii ñu nga ca kaw. Yéen moom nguuru Sonko Jomaay gi dafa neex ci yéen parce que dañu leen yëkkati ca kaw ca kaw, ngeen gëm seen bopp. Nee naa la Aïcha Ndiaye moomu borom Medina mi nga xamante ne day def ay vidéo yu neex, mu nga ca togga ya. Waaye invitation bi nga xamante ne moom lañ ko invité, man daf ma neex ndax Aïcha Ndiaye dafa gëm boppam, am personnalité ak dignité ba pare wax dëgg fa Yàlla nag. Ah non, Aïcha Ndiaye nag da nga gëm sa bopp. Man je t'adore, je l'admets beaucoup, parce que nag nit da ngay gëm sa bopp. Nekk jànq du tax nga du tee nga xam sa bopp ba pare gëm sa bopp ba pare. Aïcha Ndiaye doo dara safu ko. Man Aïcha Ndiaye, I love you so much. Man daal dama la estimer, dama la bëgg parce que da nga gëm sa bopp. Invitation bi ñu invité ñëpp, man Aïcha Ndiaye moo ma ci gën a neex. Waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon, cette fois-ci kenn gisu ko ci invitation bi. Sophia nag mi ngi expliqué ne que bëggoon na Nogoy Kara ñëw waaye mujjeewul ñëw. Xam naa Nogoy nag day noppaleku, def na sa cuisine, def na pédicure manucure am, def na ay affaire am yëpp. Waaye nee naa la xam nga parfois coono àddina da lay jàpp ak yooyu. Waaye Nogoy nag mënoon ngaa ñëw yow tamit daal di wane sa bopp. Nee naa la yaa ngi ci gem bi, yow moom da ngay ñëw yëngalaat ba mu saf. En tout cas daal cette fois-ci gisuñu ci Mame Ndiaye Savon, Mama Vulgaire ak ñeneen ña ak ñeneen ña. Waaye ñu ñu invité ay professionnel nañ, ndax ku xam Raja nag xam ne Raja dafay làkk anglais, di làkk français ba pare mën a maquiller. Nee naa la ci fi réew mi tollu, maquillage moom moo ko téye nii ci loxoom rek di ko def. Di ku nag wax dëgg fa Yàlla événement boobu di am chaque fois rek dañ koy xaar, di ci reetaan, di ci xappi, di ci belli, di ci bége, parce que nekk na ay artistes yoo xamante ne fu ñu daje rek mbégte ak bànneex lañ ñuy jox ba mu doy. En tout cas daal fi réew mi toll, wax dëgg fa Yàlla télé 2STV boobu yéen a nga ca kaw ca kaw. Ndax man bu dul dara sax lu tax ma gën a bëgg télé bi sax Pape Sidi Fall. Pape Sidi moom dama ko bëgg parce que social bi nga xamante ne mu ngi koy def ak yeneen yeeg yeneen yi. Waaye kii di Pape Sidi Fall, kii di Bijou Ngoné ñoo ma gën a tax a bëgg rek fi nga xamante ne mooy 2STV. En tout cas Sophia, ñu ngi lay xaar ci yi nga xamante ne moom nga ñuy indil véridique yeeg yooyu, kan moo gagné togg bi, ku gagné lii, ku gagné laa, parce que nag ñi nga invité ñëpp ñe togg bi, ku gagné lii, ku gagné laa, parce que nag ñi nga invité ñëpp ay ténor yu am solo lañu. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon. Mu ngay wax ci jëkkër ji nag naan jëkkëram daf ko buggoon, lii la ko doon wax, lii la ko doon wax, waaye moom nobatu ko. Waaye dafa mel ni maam yow sa jëkkër ji bàyyee goo ko de. Ni ngay bàyyee nit neex na, ma ne ko ni ngay bàyyee nit neex na, bàyyi nit ba mu nekk ca yeneen loxo nga toppaat ca, daa mel ni moo la bëgg a dal de. Bu fekkee da nga bëgg a delluwaat rek, ah mën ngeen delluwaat, ndax wax dëgg fa Yàlla mënoo am lu ëpp sa doom yooyu de.
Sa baayu doom yooyu mënoo xam lu ko ëpp de, te ngaa delluwaat ak moom rek. Te nag gis nga Mame Ndiaye dafa bëgg a jëkkëram ba nga xamante ne doom yi mu am ak jëkkër ji fii la leen teg ci bakkan bi. Boo bëggul woon sa jëkkër doo mel noonu ak sa doom yi. Nañ waxante nag, nañ waxante dëgg. Maak yow ay wax góor nag bandi gajangeer lañu, ay saay-saay. Lu ñu bon bon bon, yenn saay nga bàyyi leen di toppaat ci seen ginnaaw di daw lañ la ñamala tax. Waaye Yàlla baax na maam, yow jigéen ju am jom nga, ku am personnalité ak dignité, ku mën a liggéey, ku faalewul dalaay daraay góor. Lenn daala lay manqué ca góor, xanaa doolee góor ga. Waaye bii moom, ah, boo ko ëppul Moussa Faye ëppalewu la ko. En tout cas daal ñu ngi lay ñaanal borom kër gu baax. Bu dee moom mooy dellusiwaat, mu dellusiwaat, ndax jigéen nag day am wéeruwaay, ndax bu amul wéeruwaay day neex a bëmax. Loo yor yi milliard, yor àddina ak li ci biiram, foog nga am fooy weeroo. Boo ko amulee rek da ngay daal di neex a bëmax. Te yow nag gaynde nga, jàmbaaru jigéen nga, ah, nee naa la liggéeykat nga, gàcce goo fekk faj ko. Nii nga defal xale yii nii, ñëpp a la apprécier, ñëpp a la ñaanal nga yokku am ndam, ndax xaalis dafa neex, waaye koo ko jox rek dafa sax ci xol ba nga xamante ne ku ko yëkkati jox la ko rek, ah, wax dëgg fa Yàlla, kooku nit ku baax la. En tout cas Mame Ndiaye Savon, ñu lay ñaanal rek yow tamit nga daal di amaat beneen borom kër bu baax a baax a baax. Waaye nga bokkoon ci kii bi nag doon nañu neexi, mënoon nga cee wax dëgg Yàlla, mënoon nga cee participer, muy toggo yooyu ñuy def foofee ca 2STV bi, ndax sa diyoo rek ak Mama Vulgaire seen fecc ca diggu géew ba, ma ne ko seen togg seen xàppi, waaye loolu jar na 14 milliards. Waaye en tout cas bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang. Nee naa la di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous. Sama vidéo bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar.